Waaw, final poids lourd tey samedi le 21 décembre fii ci Mbadakhoune. Nee naa leen li histoire dina ko bind. Ndeysaan, Ndoura Wally Production, sunu yaay Ciba Ndour moo fi woote, moom Mame Birame Niang tegaleen leen mise u 500 000 francs CFA. Ndeysaan, lambu catégorie lambu ji ala dawme. Kor Mari Papa Ndiaye, Kor Mari Ngan jël na lambu ji ci kaw secteur ne Galangue. Ndeysaan, secteur bi daa blessé woon ci demi-finale bi. Arbitre dafa soufflé. Mame Dib toog ci kaw zone bi daan ko jël bu rëy. Ndeysaan, dina ba démérité mbër. Courage, ndaanaan nga, champion nga. Ndeysaan, lii dafa rafet.
General TV don't give me that, give me goal, na camera man. General TV don't give me that, give